مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Bismillahi rahmaani rahim. Qaala wax na Muhammadun Muhammad, huwa moom Ibnu Malikin doomi Malik la. Sëñ bi taalif dañ koy wax Muhammad Ibnu Malik. Fekk na Malik jooju maam la ci moom, ndax ku ñu wax Abdullahi mooy waajuram dëgg-dëgg, waaye nag loolu yonent bi daana ko def ana Ibnu Abdul Muttalib ak ni ko sëñ mag bi defee, di wax ne moom mooy doomi Habibullah, te fekk na Habibullahi maamam la. Li wax mooy Ahmadu dinaa sant rabbi sama boroom Allah te moo di Yàlla, xayra malikin mbir mu ngën ji aji moom, musalliyan mbir may aji julli ala nabi ci yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn, wa alihi ak ñoñam al mustakmilina ñi di way matale asharafa tedd nga la. Ne mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne ci dëgg-dëgg mooy Yàlla, moom rek mooy buur, mooy ngën ji buur. Day tàmbalee sant ko di ca boole julli ci yonante bi nga xam ne Yàllaa ko tànn, yàlla ko Yàlla dool teraanga moo mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne dañoo baaxoon te tedd tedd ba àgg ci daytalu tedd nga. Wa astaxiinu danaa sàkk dimbali ko Allah Yàlla fi alfiyatin taalif boo ko jub junni, benn xasida boo ko jub junni, maqaasidu naxwi wow mboolem leen jubloo naxwu, ma xawratun lu ñu làq la, lu ñu ëmb la bihaa ca moom. Damay ñaan Yàlla mu dimbali ma ma taalif téere boo xam ne buñ dee wàññi bayit ya day doon junni, mu jëm ci wàllu naxwu. Te nag la gën a yitteel ci wàllu naxwu moom boo ko làmbee rek fekk ko ci, du ca bàyyi dara dara, la ci yitteel daal moom dana ko indi. Tuqarribu dana jegeñal al aqsa maxnaa ma gën a sori wala maxnaa may aji sori, su fekkee daay maxnaam alqaasiya bi lazim ci ab baat moo jee sim mbir buñ gàttal. Ne day fekk maxnaam mu làqoo làqu, mu naqaree naqaree xam, mu waxee la ko ci baat yu gàtt gàtt te yomb dégg leer fi yow. Loolu moom lu jafe-jafe la, maxnaam mu làqoo làqu nga waxee ko ci ay baat yu gàtt tam leer yomb dégg, loolu yombut, waaye moom Yàlla may na ko loolu. Ba taw surtout te dana tàllal al badla joxe ga bi waadin ci ab dëxal mun jësin bu di buñ teewal. Téere boo xam dalay may fi saasay saasa ay maxnaa yu bare bari ak xam-xam yu bare bari ci wàllu naxwu, du doon lum lay dig di la war mbaa dugg sori, fi saasa la lay may nga xam maxnaa yu bare bari ci naxwu, bu ko waaj sax du nekk lu muy leem. Wa taqtadi te muy sàkku ridan ak gërëm, maanaam seddu xol bi xëyri suxtin ci dul mer. Mu ne téere bi li muy laaj mooy rek képp ku xam taalif xër ci naxwu sa xol da ciy sedd, waaye doo ci am mukk xol bu tàng, kenn du ci am xol bu tàng ndegam doon nga ku xam taalif te doon ku bëgg naxwu. Faiqatan mbir muy aji kawe alfiyat ibni Mu'ti, alfiyat ibni Mu'ti. Ibni Mu'ti mbokkum sëriñam la ko daan wax Yaxya, dafa taalif moom itam ba taalif ci naxwu, mu nekkan junni way, moom ak sama bopp bi moo féete kaw alfiyat ibni Mu'ti boobee. Te nag wax wa moom xaa isan aji làq la tafdilan ngëneel, daay maanaam fadlan bi sabxin ci sama ba jiitu, mustawjiban te aji yeyoo la tanaa iya sama tagg aljamila yi aji rafet. Bu ne sama téere bi moo féete kaw bopp Ibnu Mu'ti, day mel ne kon daa xaw a xeeb Ibnu Mu'ti. Mu ne ah moom kat yóbbu na ngëneel la, yóbbu na daraja ja ba ma njëkkee taalif, ndax daa mel ne ku la njëkk a reer wan na la aw reereen, mel na ne moo la njëkk a taalif ba tax maa taalif te ci moom laa roor rek ba taalif. Kon nag yeyoo na ma tagg ko te kañ ko, waruma mere ku koy woyofal ku koy xeeb. Wallahu Yàlla yaqdi wal na àtte bi hibaatin ci ay may waa fiyatin mu di aji loo li ñeel ma wala ak ñeel Ibnu Mu'ti Fi darajaatil axirati ci darajay alaxira ya. Dane Yàlla mi nga xam ne mooy àtte lu ko soob te mooy maye, Yàlla na dogal maa ngi moom mu sotteenu may noo may may ya gën a rëy, may noo may daraja ya gën a kawe foofee ca alaxira. Loolu mooy tarjuma téere bi. Alkalaamu lii moo di kalaam wama ak la nga xam ne yata àllafu dana toggaloo, maa dana composé woo minhu ca moom. Téere njëkk yi alkalaam la ñuy wax, téere mujj li ci ëpp ñu tudd al jumlatu al mufidatu. Dañ caa jóge rek wax bu daanu boo xam ne boo taxawee ñu xam la nga wax, duñ xaar ba xam loo cay dolli. Wax ba dëgg-dëgg moom mën naa bañ a daanu, waaye fa nga taxawee daal wees naa xam la nga wax. Boo fa yemoo nit xëy na ñu sàkku danga wax jëmatut, waaye la nga wax wees na ko firi taxaw fa. Kalaamuna sunu kalaam lafzun baat lay doon, mufiidun bu di aji jariñ, kastaqim mel na istaqim jubal. Kalaam day am ñeent sart yoo xam ba ca dajee rek ñu ne kalaam am na, bu ci benn xëttee amut. Bu njëkk ba mooy faaw nga indi baat, li fekk indiwoo baat rek wax du mën a am. Lu néew néew nga tudd baat, waaye boo doon liyaar wala ngay dessin te indiwoo baat tam, donte la nga dessin mënees na koo xam, xam la nga jublu itam, mbaa la nga liyaar bu dee ku mel ne ab la mu liyaar ñu xam ko wecc na wax, waaye tax ñu woowe ko kalaam. Faaw itam boo indee baat da ngay composé boole ci mooy li ñuy wax murakkabun, mooy doo yem ci benn, lu néew néew nga indi ñaar, te boo ñaari daanuwut nga jàll ba mat ñett, bu ñett yi daanoo nga jàll rek moom faaw daal nga dem ba boo taxawee ki nga waxal xam la ngay wax, du xaar ba xam loo cay teg ba xam loo daaneele. Faaw kon composé mënu cee ñàkk. Ñaara ngoo ko. Léegi nag xam nga mën naa doon lafzun, doon murakkab te doon mufiid, ndax mën nga andi ñaari baat ba ci ñett ba ci fukk, te li fekk andi woo fa mu daanoo rek baat la toggal nañ ko waaye amagul njëriñ, ndax wax moom li fekk daanoowul rek kay dégloo ma ngay dégloo ba xam li ngay wax lan la. Kon mufiidun mooy nga dem ba boo taxawee kooku xam la nga wax, mooy na am li ma wax léegi ñett sart la, na nga indi baat te ba yem ci benn toggale composé, te it dem ba boo taxawee ñu xam li nga wax. Ba ko ñeenteel mooy kii wax jubloo jëriñ ka muy waxal, muy ñeent. Mu misaale ko nag kastaqim mel ne istaqim jubal. Istaqim lay nuru lu matul waaye lu mat la, kalaam dëgg dëgg la, ndax lafzun la moom natab lañ ko, murakkab ndax na bu naantam mi faaxilam du benn baat dong, mufid la itam ndax boo ne ko jubal rek al istiqaamatu da nga bëgg mu sax ci moom lépp nga ca biir, ba noppi nag kii wax jublu naa jëriñ ka muy waxal. Kon loolu mooy misaalum kalaam. Yan moo koy composé mooy yan ngay boole ba am ko, na ko wax ca kanam. Wal kalimu kalim nag ismun mooy lisim wa fi'lun ak fi'al summa xarfun topp araf. Nga xam lu ñu wooye kalaam, am lu ñu wooye kalim, am lu ñu wooye kalimatu, am lu ñu wooye xawlu. Ñu ngi ko jàngi woon ca tomb ya. Xamal la kalaam nag mu lay xamal alkalim. Alkalim day firi ay baat, ndax buñ ci defee taa muy alkalimatu day doon benn baat, boo dindee taa yi mu daal doon ay baat. Bu ne alkalim nag mooy soo indee ci baat lu mat ñett te wax ba daanoo ba nga xam la nga wax, mën naa am nga boole ca lisim fixal araf yépp mën na caa bokk. Niki in xadara al walid, su waajur teewee, in xadara al walid boo ko waxoon mat na ñetti baat yoo xam ne am na lisim, am na fixal, am na araf, mel na kalim la. Waaye moom su andee ñetti lisim mbaa ñetti fixal mbaa ñetti araf, saa yu andee daal lu mat ñetti baat te wax bu daanoo mëni su koo xam rek, loolu alkalim lañ koy tudde. Waaxiduhu mufratam kalimatun mooy kalimatu benn baat. Su andee benn baat dong nit nga ne in rek, wala Zayd mbaa Ahmad mbaa xadara wala qaama, fixal bu amul faa'il nga xam benn baat la, loolu moo tudd kalimatu. Wal xawlu, al xawlu bi fi wax nag moom xamma matale na, maanaam al xawlu moom dana ëmbaale kalaam, kalim, kalimatu.
Ndax lépp lu génn ci gémmiñ rek ñu koy tuddee alxawlu. Dañoo waxoon tomb ne xawlu mooy lépp lu génn ci gémmiñ. Dana am nag foo xam ne moom doo ko mën a woowe lu muy xawlu, mooy boo indee ñaari baat ñoo xam ne nekkul wax bu daanu. Niki boo nee lim misaal saraa bi xulaamu sayid ngóoru sayid, wala boo nee woon salaatul maghrib julli timis, xam ne mat na ñaari baat waaye du wax bu daan, loolu moom xawlu xawlu rek mu wax ne moom la. Du kalaam ndax matalul sartam, du kalim ndax matul ñetti baat, du kalimatu ndax ëpp na benn baat. Lu mel noonu kon des ko mën a woowe lu may xawlu kese. Waaye lu loolu rek moom mën nga ne al xawlu boo ko waxee muy lépp lu génn ci gémmiñ dana yóbbaale kalaam, kalim, kalimatu, xawlu. Moo tax mu naa wal xawlu hamma al kalaama wal kalima wal kalimata fa yutlaqu alayha wa yanfaridu anha fi nahwi gulaami zayd id huwa al lafzu al musta'mal. Wa kalimatun kalimatun fa jublu kalimatu rek kalaamun maanaam kalaam yaa li matu daangoog xad yu am amaana bu def ko jublu bihaa ca moom. Da nga gis loo xam ne kalaam dëgg dëgg la ñu woowee ko kalimatu. Loolu moom ci say aadi wolof sax ak aadi làng wane am na ca. Da nga wax may ma rek ma sànni ci benn baat te doo wax benn baat, wax ju mat sëkk ngay wax, mën naa am sax nga wax ju bare bare. Mu ne la boo la bett da nga gis loo xam ne kalaam dëgg dëgg la matal na sarte te tey ñu woowee ko kalimatu ne loolu ab baat la. Misaal ko ci alquran rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. Xam nga suñu borom dane kallaa innaha naka loolu kalimatun ab baat la, huwa boog moom xaa'iluha aji wax la ko. Li mën a baat la buy wax rek du ko amal njëriñ, mooy rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. Ay yàlla nañ ma may delloo ma àdduna ndax ma def lu baax ca laa bàyyi woon. Loolu wax ju daal la te teewul mu tuddee ko kalimatu. Lu mel noonu la moom la bett daañu koy def lu bare bare. Mbaa boog amaana fekk xam nga ne amaana, waaye daal li nga koy gis dana bari moom ni ma ko waxee sa langue wolof sax. Ndegam nag wax bu daanu lu téere yu bari bari ñetti façon baat rek moo ci nekk yoo xam ne ci ngay jël di ca boole ba amee ci wax bu daanu, te mooy lisim ak fi'al ak araf. Dana jaadu kon ñu xamal la lan mooy lisim ak lan mooy fi'al ak lan mooy araf ba nga xàmmee leen, ndax li téere yu bari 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 doo toog benn baat te nekkul kenn ci yett yi, faaw rek benn muy lisim mbaa muy fi'al mbaa muy araf. Kon li ismi ñeel na lisim tamyiisun ak ràññeele xasala gog amee na bil jar ci nangoo jar. Lépp loo gis mu nangu al jar la neex tudde ko al xafdu, lépp lu ko nangu rek xamal ne lisim la, rawante ne mu def ko ngay jàkkaarloo moom. Doo jël lu ko def, waaye lu ko nangoo def rek jàppal ne lisim la, ndax fi'al du ko def, araf du ko def. Jar moom lisim rek atala boo xam ne lisim rek ko am. Wa tanwiin ak nangu tanwiin. Tanwiin daa bari ay façon, daañu ko ràññeel. Am na tanwiin boo xam ne moom nga gën a miin, mooy yaari maas ko yoo xam ne da nga fay jàngale ann te ann boobee nekk fa kenn du ko bind. Loolu xamal ne màndargam lisim la, ndax fexal du ko def te war koo def, arafit noonu du ko def. Waaye nag am na tanwiin ak tankiin, mooy tanwiin gi wane ne baat boobu nangu naa soppi ko. Am na tanwiin ak tankiir, mu daa bëgg nga xam ne baat boobee doonoon na maxrif, waaye foofu mu taxaw moom nakira la fa. Niki boo ne woon marartu bi Sibawayhin, dañ ne woon Sibawayhi ku dégg naxwu la bañ di ko wax ñi ñu xam naxwu, nga romb nag benn waay boo xam ne na mën a naxwu yéem na la. Soo ne marartu bi Sibawayhin nga wen romb naa waaju mën naxwu mel ni Sibawayhi, waaye nag du Sibawayhi moomee. Tanwiin gi moo wane ne bu moomee ñu siiwoon ca téere, ndax bu doon moom rek nga yem ci bi Sibawayhi binaa ko ci kasara nañ ko miine woon. Am na tanwiinul muqaabala, te nga gis jam muannas ni ki muslimaatun ñu ko tanwiinee dañ ko bëgg a tollooleeg noon gañ jagleel tasniya ak jam muzakkar. Am na nag tanwiinul xiwat moom lu bare bari la, mooy ñu tanwiin baat ba ngir wàccale ko leneen, mel ne bu ne xiina idin, Xiina is rek la woon, is boobu daa bokk ci yi taqoo laaf jumla, suñ ko tënk rek day wone ne tanwin gi wecc na lam waroon a laaf, loolu nag xaw naa bari. Kon tanwin ay façon façon la, waaye bu ci mën doon rek li si ma ko jagoo fexal bokkul ci atteem araf itam noonu. Wa nidaa ak woote, loo gis ñu woo ko mbaa mu nangu ñu woo ko rek xamal ne lisim la, araf waru ko woo, fexal waru su ko woo. Mu ne yaa layta qawmi ya'lamuun, dañuy jàpp ne yaa qawmi yéen ko foofu mën naa daa, waaye duñ jàpp ne yaa daa dugg ci layta. Wa al ak al, lépp loo gis rek mu taara mbaa mu nangoo taara jàppal lisim la, taara moom lisim rek moo ko war a def. Léegi nag moom ci waxin woo si daañu koy dugal taara ci laa, nekk allah, nekki ne allah shay a jublu ci lu dawul dara, allah shay. Léegi am na ci waxin woo si, waaye bu toon ci cosaan la moom al du dugg ci loo lisim. Wa musnadin ak nangu ñu war jëme ci moom, du musnad ndax musnad day doon fexal mbaa xabar moo tax fa jóge wa isnaadin ilayhi, maanaam lu nangoo nekk musnad ilayhi mooy mubtada ak faaxil yooyu yaar koo ci gis rek lisim lay doon. Mubtada foo ko fekk lisim lay doon, faaxil foo ko fekk lisim lay doon. Bu ñu nee musnad dong nag mooy fexal ak xabar, ni nga ko jàngoon ci tomb yi. Musnad mooy fexal ak xabar. Gannaaw xamle na lan mooy lisim nag, mu daldi xamle kon lan mooy fexal. Fi'lun fexal yan jël yi dana feeñe bitaa yi faxalta ci taa bi nekk ci faxalta, wa atat ak taa bi nekk ci atat, wa yafxal yi ak yaa bi nekk ci ifxal yi jëfal yow jigéen ji, wa nooni aq bi lan na ak noon gi nekk ci aq bi lan na. Fexal moom yaa ngi koy xàmmee ci bu fekkee ne nangu na ta mbaa ti mbaa tuma mbaa tum mbaa tunna, kenn ci jokk ci moom xamal ne fexal la te itam maadi la boole ca. Ba tey boo gisee ab baat at mën caa jokku, at bi ñuy wax xalaama taanis, xamal ne baat boobee fexal la. At boobu nag foo ko fekk ci almaadi dong lay jokk, moom itam mook ta ba nga weesu ñooyemoo. Ifxal yi mooy lamari jenn jigéen ñi ngay wàqanteel, dafa wax ne yaawul muxaatabati yaay jigéen ji ñu wàqanteel màndargam fexal la, waaye moom dafa mën a dem ci mudaari, mën a dem ci lamar. Ni mu nekk fii ci ifxal yi mën na koo nekk ci taf xalina. Noonu gi ci aq bi lan na mooy noonu tawkiit, noonu bi feddali màndargam fexal la moo xam ne mën naa dem ci mudaarihu, mën naa dem ci lamar, waaye moom du dem ci almaadi. Dafa jekki-jekki ne fexal daal lii moo di ay màndargaam, teew nag mu wëlbatiku teqale benn benn, gannaaw bu waxee araf ba noppi dana teqale fexal yi ku ci nekk luy màndargam boppam. Al xarfu araf siwaahuma mooy kudu ñoom ñaar, këxal niki xël wa fii ak fii walam ak lam. Gannaaw xamle nañ màndargay lisim, xamle màndargay fexal, mu ne loo gis nag boo ko wanee màndarga yee mu gàntu bañ, boo ko wanee màndarga yi ci des mu gàntu bañ, du ci nangu lenn lenn. Loolu la ñu xàmme araf, nga xam ne araf moom ñàkk màndarga mooy xàmmi kaayam. Mbaa nga day nekk baat bu ndaw boo xam ne soo ko beree moom dong maxnaama du feeñ, te boo ko dugalee ci biir jumla maxnaama daal di fiste leer. Araf yi nekk ñetti xaaj. Am na araf yoo xam ne dañuy dem ci lisim dong, mel ne fii moom mu wax arafu jar la, te jar lisim dong koy def. Am araf yoo xam ne ci fexal rek la ñuy dem, mel ne lam, lam day jasam te jasam fexal dong koy def. Ku mel ne xel nag moom mën naa dem ci yaar yëpp, mën naa dem ci lisim, mën naa dem ci fexal. Fi'lun fexal mudaarihun bu di mudaarihu yël yi dana topp lam lam ka yashammu ni ki yashammu dana foon. Fi'l mu daal li nga koy xàmmee rek mooy boo gisee baat mu nangu lam mbaa far lam dem ci ba noppi rek xamal ne mudaarihu la. Lam du dem ci almaadi, du dem ci lamar. Lu mel ne yashammu mën nga ci def lam ne lam yashamm foonut, bu fekkee dindee li di xam bi, boo ko dindee muy lam yashmam, lu ci mën doon rek mudaarihu la. Wa mis na nga ràññeele maadiyal afxaali fi'lu maadi fixal ya bittaay ca taaga. Al fi'lu maadi yaa ngi koy xàmmee taa, taa gi nag yaar la, taa bi maas di jokk doon faaxil ba naayib muy ta ti Tuma tum tunna wala atta ba ca atat muy màndargam jigéen yooyu yaar ci al maadi rek la ñuy dem. Loo gis rek loolu dem ci mbaa mën caa dem jàppal ne maadi la. Wasim te nga màndargaale fexal amar fexal amar bindoonu ci noon nga in fahima dem déggeef na amrun ak digle mbaa nga ne ak sàkku. Da ngay nattale fahima diggante in ak amrun, ndax dañuy bañ nga ne in fahima teg ci amrun ji ngay séen mel ni naayib daa jiit fexalam. Ñu bañ tam nga ne in amrun jël jumtukaay sart def ko ci mubtada. Te wane ne fiil amar li nga koy xàmmee mooy bu ca noon gee muy nun tookit mënee dem ki aq bi lan na jële, xamal ne loola tegtal la ci ne fiilu amar la. Su baat ba dee firi daal ak sàkku, maanaam defal, ndax digle ak sàkku la. Su baat ba dee ama maxnaam ak sàkku ak digle ba noppi mën a nangu nga def ca noon googee mbaa far noon nga far ca dem, xamal ne kon lamar la. Wal amru lamar nag in lam yakun ndéem nekkut li noonu di ñeel noon nga maxallun béréb fii ci moom, huwa kon moom ismun lismi fi'al la. Naxu sëh mel ne sëh noppil, wa hay yëxal ak hay yëxal jublu sil mooy dëgmal sil. Mu ne nag boo gisee baat muy digle waaye boo ci bëggee def noonu mu bañ, xamal ne kon daa nekkul fil amar dëgg-dëgg, dafa nekk li ndax fixal dëgg-dëgg dafa am lisimi fixal am. Lisimi fixal daañu ko wax léegi balaa yàgg, am na itam bunt ca kanam, day doon baat yoo xam ne la fixal di firi moom la ñuy firi, waaye nag mandarga ya nga xamoon ca fixal ñoom dañ koy gàntu. Lu mel ne sëh noppil amee na maanaam uskut, xay yaxal dëgmal sil amee na maanaam aqbil, waaye ni nga mën a waxe ci uskut ne uskutoo jokk ca waaw, wala nga fetliku ne uskut tànn na sëh du ko nangu. Ba tey xay yaxal jee amee na maanaam aqbil, waaye li nga mën ci aqbil ne aqbiloo wala aqbilii wala nga ne aqbilan na wala aqbilan rek fetleeku nu goyof, xay yaxal moom du ko nangu. Kon nag loo gis muy tegtalee digle te nanguwul noon gi, kon li si fil amar la, waaye du fixal lamar dëgg-dëgg.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.